Fitna bu dee luy bëgga jóg, fexe du am keseey lu jag. Aw ay amul nit ku mu jig, waxtaana war kon ngalawaay. Bul foog ne ay rabi àll, képp ku mën fàdde jàll. Yii rab di daw yëlay xàll, moo tax nuy wuyoo Gaynde Njaay. Réeroo amul aw léebu la, waxtaana ñàkk leer na la. Lim mën a yee ak fitna la, jot na nu toog bokk jotaay. Niti diineeg yu politik, jullit la mbaa muy katolik, nanu waxtaan ba gis lu lekk coow lii fi réewu Gaynde Njaay. Pajtale ngi te mooy xalaat lañ xaar ci ab demokaraat, kaso buy tax fitna jogaat, nenee na war di weeruwaay. Yéen ñi itam di farandoo, bu kaso tax ngeen àndandoo, di yàq fof lu farandoo, di yokki tuuma yàqi xëy. Àtte bu am ci àdduna, amaat fa Yàlla dégg naa, ba tax na kon bun yee fitna mukk ci réewu Gaynde Njaay.